Ba tey nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na am na fa àjjana garab goo xam ne ker ga ci kaw lay jóge. Nee na am ay fas yu am ay laaf yu nekk ca ron ga, amee ay teg ak i laab yoo xam ne wurus lañuy doon. Nee na fas yooyu duñu dem wanag, duñu tuur ndox. Nee na nag waaye nag du ñëpp a koy war de. Nee na wàlli yu Yàlla yi sunu boroom subhaanahu wa taala ñoo koy war, ak ñi nga xam ne mooy ñi may bëgg a lim. Nee na su ko defee fas yi dañuy naaw di tiim nit ñi, gaa yi Yàlla yooyu nekk ca kaw. Su ko defee nit ñi ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen suuf di leen di teen, di leen xool, di wax naan waaw sunu borom, ñi moom ci lan lañ amee teraanga ji? Su ko defee sunu borom ne leen da ngeen daan nelaw, ñoom ñuy julli guddi, ngeen daan lekk, ñoom ñuy woor, ñu daan joxe seen alal, yéen ngeen daan nag. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na àjjana am na garab goo xam ne manees naa war di dox ca ker ga lu mat 100 at te doo ko jeexal. Sunu borom nee na wa dhillim mamduud wa maa'in maskuub wa faakihatin kathiratin la maqtuucatin wala mamnuuca wa furushin marfuuca. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na danaa leen wax waxtu wi gën a nuroog waxtu àjjana ci waxtu yi àdduna yi, te mooy ginnaaw jullik suba te jant bi génnagul, nga xam ne fépp day am ker mu féex te barkeel lool. Nee na àjjana noonu lay mel. Yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala wërsëgale bi barakati nabiyil Mustafa sallallahu.